Dem ba ca biir daal ni mënatuñ koo fay. Ñu ni déetawaay, am beneen société sous-traitant boo xam ni moo nekk foofee ca ICS. Ñu tuddee ko Viper. Mu embauché woon fa ay doomi aadama. Ñooñu di liggéey, di liggéey, di liggéey, mais ci biir liggéey bi xëy na ñoom dem nañ ba sentir ni liggéey bi amatul kaaraange. Ñu ni léegi société bi na leen di jox OPI, maanaam casque, masque, gant ak ay lunettes. Ndax ay soudeur lañu xaaj bi. Entreprise bi ni non, loolu mënuñu ko, duñu leen ko defal. Gars yi xaw a résister tuuti, entreprise bi commencé leen jox ay lettre de licenciement, ñuy jox leen demande d'explication. Mais loolu fan la tege? Te article 39 code du travail nee na bépp doomu aadama boo xam ne day liggéey ci société, chaque 6 mois société bi moo la yore sa OPI complet, maanaam sa tenue de travail ak lépp, entreprise da la ko war di jox chaque 6 mois. Ñoom defuñu loolu ba pare askan wi kaas ko ñu ni.